Boutique La Solution en face Walfadjri la nekk. Lépp loo xam ne dégg ngeen ñu publicité ko fi rek, lu baax la ci aw yaram, xool nañ ko ba xam ko, te lépp gàncaxu réew mi la. Macha allahu rabbi, numéro yooyu di daw ci suuf mooy suñu partenaires yi. Ña nga bitim réew, lépp loo amul ci Sénégal, soo wootee ci numéro yi daa ko am. Am nañu ndoxum siti.
Ñoom man si tawat yi, ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom. Boo xoolee si bas écran yi noonu ko son yi bu waxee, réew mu nekk pilis nangam ja nga ne ko naaj woote laajte ndax am nañ ndoxum siti. Ñoom waa bitim réew ñu ne la waaw, ñoo la koy jaay, libéré la ko, wax la na nga koy defee si kàttanu sunu borom, nga tàggoog lii di ndoxum siti, da lay faj ba nga wér bu soobee Yàlla.
Estomac.
Estomac, ku tàq-tàq nga tàq-tàq, ku woor nga woor si kàttanu sunu borom. Loolu nag li la ko mën a may mooy nga ñëw jël si fii, soo xëddee naan ba doyal, ah, soo ndogoo naan ba doyal, soo reeree naan ba doyal, bu fekkee mënta ñàkk bëccëg gi nga xool noo def fii si bitigu solution.
Nga xool noo def comment?
Su mënta ñàkk bëccëg gi nga xool noo def.
Waaw. Wallaay wallaay.
Ballonnement.
Ballonnement am na fii si bitigu solution.
Tànk yi xar boobu sax defe na.
Waaw, am na fi de.
Gis naa tànk yu ñu doon kool crise dem
Kol crise, waaw, am waaye naa ko hélas ma ne di ko xool ndax ma da koo ragal xaw ma. Tànk bu ñu ŋaayi ba mu xar.
Mais loolu garab gi mën na ci dara.
Kol crise yi ñebaat ko.
Garab googu mën na ci dara.
Waaw.
Non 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 non, kooku da nga ko war a may parce que tànkam yooyu ñu xool ba xam ndax dina, ndax xam nga bon ñu xool parce que kooku moom bés bu ko.
Mooy kol crise ki crise tànk.
Waaw, kii crise tànk da nga ko cee war a may.
Non, kooku nag lim soxla daa bari de.
Waaw, mais da nga koy may.
Il faut mu am siti ak xar tànk. Ki li ko dal du jàmm de.
El Hadj damay ragal kooku, est-ce que duñ ko jox li commande bi fi ne?
Non, da nga koy may xar.
Wala ñu jox ko commande bi.
Non, da nga koy may mu essayé, mën na ko faj, bu ko fajee xam nga loolu bu ko fajee.
Par benn pot lay jël xanaa.
Non, doo ko
El Hadj nañ ko jox commande bi.
Affaire daa xóot de, gisoo ko potu kir crise kii crise bi lépp la si def. Waa dina dee de moom xam naa crise kii bu demee si hôpital docteur yi dañ ko war a duma. Wër na Yàlla.
Waaw, war war a seetaan tànk ba mu toll fee de.
Ab tànk nuñ si defee kol crise. Ah waaw, baax na. Na ñëw.
Aywa, mag wala xale buy saw.
Si loo yëg da ngay taal lampe bi daal.
Dañ laa envoyé numéro bi noonu wala dañ laa envoyé vidéo bi?
Dama envoyé ne ma kii de sama benn xarit la, may laaj ba xam.
Waaw, léegi da nga koy wax ne ko, da nga koy wax ne ko.
Non, il faut mu ñëw indil ma tànk yi. Il faut mu ñëw ma gis ko.
Waaw.
Mu ñëw ñu dem sa bureau.
Bureau kan?
Mu ubbi, mu dindi kawas yi. Mu dindi kawas yi wan la tànk yi nga xool.
Déedéet, may ko benn pot.
Raay mu sedd.
Tànk yi.
Guyu am na fii si bitigu solution. Foo yaakaar ni bokk ci da nga koy njëkkee ba mu xam ne ca la. Ba mu yëg ni ma ngay forotew nga doog a jàll ca yeneen cër ya. Bul bàyyi benn cër boo xamante ni mi ngi ci yow. Li tàmbalee si sa baaraamu dey ba si sa cat tànk lépp, raay mu sedd bi dafay aw def ca lam la ca war. Bu fekkee ni suñu borom dogal na it nga am partenaire, moom raay mu sedd bi boo ko jëlee yow ak sa partenaire yéen ñëpp maasewug leen si, maanaam raayu leen si ba sedd guy seen ñaari ñaar sa diggante ak sa partenaire. Koor gi ñëwagul, des na ñaari fan. Lu ngeen man si taaxoo ko yéen ñaari partenaires yi, def leen ko si kàttanu sunu borom. Da ngeen si gis ak wér, waaye da ngeen si gis bànneex, waaye da ngeen si gis ak dolleeku bu baax a baax a baax sa diggante ak sa partenaire.
Assane, da ngay chronique wala da ngay Da ngay chronique wala da ngay publicité?
si raay mu sedd bi ah. Publicité dong la de.
Yow léegi looy wuti foofu yëpp?
Waaw, diwoonte. Ah, xam boo loqati woon teg ko sa dënn kenn, nga loq teg sa dënn ngeen jaxasoo, loolu dalay maase force. Wala nga loqati teg sa digg ginnaaw, moom mu tëdd si sa ginnaaw, dalay maase far force. Seen tànk yi bu la neexee da ngay loqati teg sa tànk, mu loqati teg tànkam, ngeen bombalante ay tànk. Xam nga bëree rek, raay mu sedd bi pour bëree sax dafa baax si bëree. Maanaam boo nekkee si kaw lal bi, bu ngeen lalee dorop, mën ngeen a bëree Raay mu sedd bi ah.
waaye tam quand même. Doy na.
Bëree si.
Doy na.
Wër na Yàlla, da ngeen di bu ngeen dee jaxasoo di kii, xam nga raay mu sedd bi day diw boppam force. Kon daw leen ngeen jël si ko, dafa baax si bëre si kaw lal raay mu sedd bi waaw.
Da nga ko yow moom ngay def.
Waaw, fàtt naa ndigal lu bees li de si Baye Fall am na lu génnaat.
Daa wi génnaat.
Waaw.
Comme la.
Bàyyil boobu yeggale publicité.
Waaw.
Pare ngeen.
Góor gu néew kàttan na def.
Bàcc mu leer naññ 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 naññ, bul bàyyi fenn.
Macha allah, yéen ñi soxla garab yi yëpp nga xam ne wax nañ ko fi nag, numéro bi mooy 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Bu ngeen soxlaa ci bitim réew it mi ngi noonu nii. Am na solo, ñoo ngi fi incha allah ba 16h. Bu 16h dañuy wàcc fay téléphone yi. Baye Assane, nga ni lu ndigal lu bees lan la?
Maanaam Baye Fall yi nga xamante ni maanaam ñiy wuyoo woo ay Baye Fall bokk.
Alaaji Modou.
Ñi nga xamante ni daanaka dañu am 3 weer duñ sangu.
Loolu am na.
Waaw, Dakar gi.
Waaw.
Nga am 3 weer duñ sangu. Ba pare dinañ tegale lu mat 30 yére yépp a tilim. Ba pare dañuy lelli ay punay oto di ko takk. Di wut ay lam di ko takk, di bënn seen bakkan yi di ko takk. Nee na dañoo nas seen bakkan yi jox ko sëriñ bi. Xamuñu sëriñ bu ñu ko jox. Bënn bakkan naan bëgg boo gisee ma bënn ko nii du wëyu, waaye dama ko jox sëñ bi sama bakkan. Bakkan ku ko bënn, wala ngay bënn ay jaaro, ah, wala ngay yor ay reste yi dem na si artistes yi. Reste yi tuxu na si artistes yi ak bandi yi.
Ah.
Waaw.
Nee na ñu ko.
Waaw, reste yi dafa tuxu. Léegi Baye Fall da ngay watu watif gu rafet.
Comme nii nga def.
Waaw, sang gisoo ay reste laa doon créé bi. Gisoo bu ma demee si kanam sëñ bi sama bopp bi ni mu saqee.
Waaw.
Ay reste laa bëggoon a indiwaat ba jënd samay mbaxana.
Bi Ndigal li wàccee nga wat.
Waaw, ba jënd samay mbaxana.
Waaw.
Mais nag léegi da ngay watu watif gu nel boo ko manee, wala nga watu wàññi sa karaw, di sangu ba set, di sol lu rafet, di lekk ba regg, di naan ba màndi, di joxe addiya, di dugg lu sa yoon nekk te bàyyi tooñ. Loolu mooy Baay Faal gi. Waaye képp koo xam ne da nga yor ay reste yu xeeñ xunn, tegale ay yére yu xeeñ xunn, ba pare nekk di tuxaka naan aka màndi, ak yor sab këll di windeelu. Loolu moom banañ ko.
Ak bañ a sangu. Mais bañ a sangu lu Oh.
Duñ sangu. Sangu duñ ko def, xeeñ xunn la ñuy def. Léegi nag yor sab këll di windeelu si kii naa addiyee sëñ bi te xamoo ban sëriñ nga jébbalu, loolu nag dakk na. Yor ay cour di kar nit ñi ak di leen tiital.
D'accord.
Dañoo toll si jamono yoo xamante ni dalal nit ñi waaye tiital nit ñi jeex na.
Ah, nit ñi
Sooy bu léeg-léeg nit kar la di la yalwaan, yow da nga koy sarax waaye ngir bëgg a tàggoog moom rek.
Waaw.
Waaye saraxoo ko ngir Yàlla.
Am te ba ma lay tudd.
Am te ba ma. Ba sama oto sori ma. Yooyu yëpp nañ ko bàyyi. Léegi nag moom lépp day dox si ak silwiise ak dal ak yaraki teggin.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah, kon mi ngi noonu ndigal laa ngoog Assane Mesere moom xam nga fa la bokk lu mu ci wax rek.
Ndigal li fu mu jógee?
Hélas, ñuy lelli ay pneu di ko takk.
Ma ne ndigal li fu mu jógee?
Pneu oto moom la ñuy lelli takk ko si baat.
Nee na ci sëñ bi la jógee, alaaji.
Ndigal li fa la jógee.
Waaw, mooy silwiise rek.
Lii da nga ko cee dolli wala yow?
Lii mooy Civilisation.
Ndigal nan lañ ko waxee?
Normalement voilà.
Déedéet, civilisation.
Waaye yi nga lim sëñ bi
Assane jëwri ñaa ngi lay déglu de.
Waaw, ñu ngi déglu.
Normalement.
Publicité yi xam nga boo ci yokkee garaawut, waaye ndigal li mbaa dolli woo ci Assane, dolli ci ndigal li.
Wóor.
Buñ nekkee ne ñoom ñëpp nañ dox si civilisation. Mooy loolu. Gisoo waa kër Sëñ Mudu Amint. Doo gis daanaka ñu yori resté.